Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñi safoo di seetaan Sunugal 24, ànd ak mbégte ak contentement bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak man ci sama émission bi Lëmbal Show, émission bu mag boo xam ne maa ngi koy def chaque samedi fii ci Sunugal 24, ngeen koy xaar bu baax a baax. Tey nag kontaan naa bu baax a baax, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ma toog ki nga xam ne ndaanaan la ci mim réew, koo xam ne ki Sénégal ràññew ko ak ki nga xam ne muy Baye Kya, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Sofia.
Ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Ah, dafa mel tey moom li nga ñëwee, ah, garaaw na de.
Jóge ci wàccaayu màggal gi rek.
Macha Allah. Ki nga xam ne nag mooy Kya, dem sama invité tey du jour. Kya, bëggoon naa xam kan mooy Kya ak Kya fan la jógee ak Kya lan mooy liggéeyam, ndaxte man damay dégg Kya, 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 te exactement ba tey xaw ma koy Kya.
Merci Sophia, maa ngi lay nuyu, di am kontaante trop ci teewaay bi ma ñëwee fii di Sunugal 24, ñëw fekk sama ki nga xam ne moom dafa ànd ak seytaane tama gi, di nuyu caméraman yi, di kontaan lool ci teewaay bi fii. Kya nag mu ngi nii, ñu gën koo xam ci kan yi, doon nit ku simple, ku boolewu dara ki wax, nekk artiste comédien, nekkoon troupe bi ñuy wax Teranga bu Tivaouane Peulh, di jóge fa dem ci Muñalu Jot Yomb, jógewaat fa demaat fii ñuy wax ne Rue Tribunal.
Macha Allah, am na solo. Mais tey moom dafa mel ni dangaa ñëwee ak loo xam ne lii daal, xam naa ne tey moom fi moom day rajo ko moom ak Lëmbal Show. Kya, en fait dama lay gis ngay ànd ak ay artistes comme Tonton Tafa, ma lay gis aussi ci yenn milieu yi comme ay biir tribunal ak yeneen ak yeneen. Exactement, bëggoon naa nga leeral ma.
Waaw, gis nga, dafa fekk ne ba may xale laa bëgg aar, am ci amour ak cofeel, dund ko, am ci mbëggeel piir, ba tax na fu fépp fu ma dégg ne aar rek mu ngi fay dem rek, damay dajale samay dàll daal di jublu yoon boobu.
Macha Allah.
Kii di Tonton Tafa nag, di suñu maître, nekk suñu dirigeant, ma bëgg ko lool, bañ a papa laa koy wooye, mooy wooye sama doom. Tax na moom, tax na ma xam lu bari ci aar, ndax chaque jour bu ñëwee salle heure répétition, daam lu mu ñuy njaax, am lu ñuy dolliwaat suñu bopp, am ci lu baax lu ñuy conseiller. Ba tax na sama papa jooju Tafa, maa ngi koy nuyu. Sa doom moo lay nuyu, sa princesse.
Am na solo. Kya, bëggoon naa xam, xam nga exactement comme yow bi ngay doog a dugg ci art bi, yow nan nga doon jëflante ak doomu aadama yi, ak aussi tamit say parents yi nga xam ne ñoo la lool?
Sophia, dund naa lu tar, lu metti, su dee damay wax te Yàlla rek tax, ndax Tivaouane Peulh laa dëkk, doon jóge ba Tivaouane Peulh di ñëw fii nii répétition. Damay dem ba argent de poche bi ma doon dese, dama ko doon paas pour uniquement pour ñëw répétition fii.
Macha Allah.
Ndax lan? Amour gi ma ci amoon ak cofe. Dama doon dem ba finalement dootuma woon doon moon yor benn xaalis, mais kenn du receveur 69 yi ak chauffeur 69 yi.
Macha Allah.
Ñooñu dama leen bëgg pire. Finalement ñoom ñoo demoon ba benn instant dañu ma doon jàppale, dañ may woo: "Maman, léegi suñu oto dem, fan nga tool?" Ma ne leen damay yàq añ, su ma yàqee daw indi sama yaay añ marché, daw ñëw ñu yóbbaale ma. Des fois nag ñu seen kii jeex, ma guddee saal comme 20 heures, damay fekk ñu dem, day difficile trop pour ma ñibbi suñu kër. Mais Yàlla bi nga xam ne kenn la, kenn du moom, daf may jàppale ba ma ñibbi.
Macha Allah, am na solo bu baax. Kya, man damay gis ne comme théâtre yu njëkk ya ak théâtre léegi, ça fait deux, ndaxte boo gisee ci colin bi ak ci doxin bi ak ci waxin bi bokkuñu. Léegi lan nga may leeral foofu loo xam ne ci artiste la nekk?
Lépp rek ñu ngi tàmbalee ci xale 2018 yi, xale 2016 yi ak xale 2020 yi. Ku ci nekk rek ak mode bi ngay tombeel ak mode tendance bi ngay tombeel.
Macha Allah.
Da nga naan juste rek ci solin bi la film bi laaj, moom laay solu. Ba léegi des fois tamit bàyyi ñun lu fi maam yi bàyyi woon, muy solin boobu. Des fois ñu jël benn casting wala benn série boo xam ne danga fay fekk ay ndaanaan, solin boobu la ñuy bëgg nga solal leen ko, te c'est forcé da ngay def seen solin bi ñu bëgg. Ba léegi bàyyiwuñu ko, wàccuñu yoon boobu tamit, mais lu ne ak série bu ne ak solin ba mu laaj, loolu kese la.
Am na solo. Kon Kya, Tey nag bëggoon naa xam yow tey lan nga ma indil tey si plateau bi.
Yaa illallah, nga dégg ba may gone Sofia damaa bëggoon feccantu.
Dégg ko.
Ba fu ma mësaan a dégg tama rek, dama mel ni ku àndul ak sama sago.
ah,
Fu ma dégg rëj rëj, même bu fekkee may togg, ma fa naan ñu ko sama cinu yaay ba ay di for sama ñaari dàll bokk fii, daal di jiital baax.
Kon xam naa ne tey moom, xam naa ne Lëmbal Show moom tey moom du xaaj bay jeex, te lépp fii lay amee Sunugal 24. Tey nag di nga ma wan lan nga ma indil tey. Yow tamit di nga ma wax tamit sama Baay Faal bi, yow man wóolu naa la, barki yonent bi, borom tama bu neex bi. Waaw kay, kenn rawu la. Léegi damaa bëgg jug ndànk wan ma tey noo ñëwee tey ci Lëmbal Show bi.
Ii.
Ah waaw waaw.
Ii.
Ay waay, lépp fi lay xewee ak Sunugal 24 Lëmbal Show, lépp liy xewee.
Tama dama koo bëgg.
Ndeysaan, da di saytaane nag, kenn mënu koo muñ.
Sànq ba tey damaa seddoon mi maa ngi déclenché nii tàkk jafet. Barke yonent bi. Eh, amal jàmm. Yow ba kenn xañ la jàmm yow.
Yow loo dund doyul, ndax yow xam naa ne sa tama bi moom bis bu arrêté moom muy dee naa. Waa ba yow lu fi tëgg yaa ko tey.
Kii association lëmbal lañ koy woo.
Waaye yow foo jàngee lëmbal?
Ah, bàyyi mu sedd bu toog foofu ba mu tos ba mu sedd.
Déedéet, di nga ma ko wax foo jàngee lëmbal.
Nañ bàyyi mu sedd.
La ilaha illallah, kon ñun lépp am na fi Sénégal.
Moo kaay wax la nag, ñu tuuti ñaa ngi fi di yor lu neex. Ñu dem ci lu neex.
Gëm naa loolu.
Moo.
Waaye yow dama jàngal lëmbal.
Ak yow li nga fi def nii.
Moom man damay jàng rek.
Bàyyi li nga sedd, ibbil sa école mu inscrire sama bopp gën ta rafet.
Waaye bàyyi ngay def.
Sa nawle laa, boo ma jekko bàyyi di nga may dóoree te may yërëm.
Non, man bëgguma loolu de, ak say fer yu nice.
Waaye gis nga rek, xam nga man moom damaa bëgg.
Man xamul lu tax sénégalais mën lëmbal rek.
Man damaa bëgg ay
Waaye daa nekk seen deret nag, fecc moom dafa nekk seen deret.
Suñu deret la ne.
Waaw kay.
Du lu ñuy tricher.
Barke waa lii moom course la am, lii lu mu.
Lii.
Ah.
Xam nga man ndeysaan Yàlla dafa def damaa bëgg lawbe yi.
Ndeysaan.
Ba tax na nee nañ boo yoree tuuti ndigg bu sew tey préféré di jël yu dijj yi, ndax day génne casu jigéen.
Ah.
Ak ca cas.
Ah.
Moo tax ma damay préféré lii cas ak ca cas.
Dégg loolu. Waa lii moom lan moo tax yéen boo leen di fecc ngeen koy takk?
Lii xorom la ci cin.
Ah, xorom la si cin.
Mun ngaa gis cin buy bax bu amul xorom dina neex. Kon lii xorom la ci cin. Kon dama naan xale yu jigéen ñi ak jéeg yi sëy, xàmmee leen fer yi.
Ah.
Bu sew rucc bi.
Waaw.
Mooy pour bëccëg bii nag pour guddi la.
Waa léegi Waa léegi man ma sol bi ban la?
Nga wadd ko bu weex taal. Ah, bi muy jaay kaay tëdd.
Lan?
Yaa ngi takk dangereux. Bëccëg bi Moo tax ñu génn képp na pare teg ko balaa ngay génn.
Waaye ndax man aw ma jëkkër nga may wax waxi ndi jaay kay tëdd, lii mooy lan nii?
Lii mooy ñi jaay kay tëdd. Yow bii bu lampe bi fayee sax dañ lay séen.
Bii nii.
Takk nga bu dangereux.
Xaaral ma xoolal.
Yaa.
Waaye lii de.
Eh, yow li nga takk c'est dangereux. Lii lim takk c'est très dangereux.
Dégg loolu am fa lan moo tax yow boo leen di fecc da ngeen di changer ko yëre yi ngeen indi woon, te balaa ngeen di fecc dëgg ngeen nekk ci milieu bi dëggantaan da ngeen di sol ay sër?
Parce que ne doxoon naa sànq suñu biir wax ne la ñun ay artistes lañ, dañuy mën ci bii, mën ci bee, mën ci ba ci des, ba tax na ñun boo ñu woo rek dañ la ci wuyu. En général tam suñu saal dañ lay jàngal bépp fecc, bépp fecc, même fecc maam yi ñëkk ya sax dañ la koy jàngal. Kon yaakaar naa ne buñ la woowee artiste bi, artiste dëgg boo parewee bu leen ne acca rek fu ñu la woowee da nga war a ñëw taxaw wane sa bopp. Ba tax na man moom fu may dem guerre dama yóbbu samay arme, benn pièce du manqué.
Dégguma la.
Su may dem guerre ji, dama yóbbu samay pièce, dara du manqué.
Waaw.
Benn arme du ma ko bàyyi ginnaaw.
Yow de naa la xamal leen, gis nga góor gu la am, am na góor gu jonge, góor guy xoolal, jigéen bu jonge, jigéen bu yellu maanaa, jigéen bu mat sëkk nag. Ndax xam naa ne lii mooy daaneel, am na xale góor yoo xam ne lii moo leen di daaneel. Man gis naa koo xam ne day reyanteeg jëkkëram bu dégg bëccëg, waaye heure bu jël bi demee marché ba ñëw rek ndeysaan waa ji day Barki yonent bi.
Ci góor gu xam lu baax. Man ko ci Lii.
Lii bi nga xool góor nag. Dafa rafet nag, dañoo xamante ne.
Seen caabi àjjana de fii lañ ko bind.
Seddaay nga wax de.
Seen caabi àjjana fii lañ ko bind ak sër bu weex. Seddaay moom ku célibataire yi laa yërëm.
Ah. Waaw, man li ma wóodu ni sër bu weex la am wala sëru lan la nii?
Dabaa xam nga ne boo génnee dinañ la kidnappé, dama la koy wax en tant que xale.
Man de xam naa ne de ku may kidnappé xaw ma góor la xaw ma jigéen, waaye bu dee góor de na la wóor na ni sa yaay ak sa papa ñàkk nañ la.
Ndax Sofia, sànq sama biir wax nee naa la li nga def ni c'est très dangereux, ndax da nga di triple jëg di fanaan ci double li.
Dégg loolu.
Xale bi fi ngay fréquenté mbodo mbodo ceeb bu sew dafa fréquenté.
Barki yonent bi.
Kon am na noo xam ne boo ko toogaayee fii.
Ah.
Gaa yi ci porte bi la klaxonné yooyu ma dégg, xam naa ne yow la ñuy xaar.
Mbaadu.
E tekkil li balaa nga génn, li ma la wane ne yow.
Waaye lan la tamit per bi may gis ci sër yu weex yi nii?
jigéenu saykat Lii xorom la ci cin.
Ah, ok.
Li caf ko la ci biir cin.
Ok.
Cin dëgg day xumb.
Ok.
Yàlla na ma Yàlla mosal cin bu lewet.
Amiin. Ok, ay ca kon. Nan nga may tàggatoo tey? Ay ca baay. Non, kontaan continuer barki yonent bi. Ay ci tarkalla, macha Allah. Waaye jànk, yow li nga fi def rëy na de.
Bàyyi li ngay def.
Ah, man de kii yaa ma damaa jaaxal.
Man de gis naa la ca côté ba.
Damay essayer rek, damay jàng rek, xam nga man mokkalu ma.
E bu mokkalu dëkk bi xar de.
Moo bàyyi ma waaye.
Ba nga ne yow da ngaa danger ki yow wute ngaa bàyyi ci ñu réew mi de.
Moo dégg ko. Waaye man li may siin nii di tàkk di fer mooy lan? Lii ngeen di takk nii, lii lan la nii, affaire yi nii?
Ndax lii dafa bokk casu jigéen. Ndax xam nga ne jigéen balaa baax, foo ko fekk ndiggam day xumb.
Ndeysaan.
Ak na muy xumbee. Te Yàlla dafa dem damaa fréquenté lawbe yi. Dama leen a bëgg piir. Ba tax na seen tànk rek laay jaar.
Dégg loolu tamit tàkkal.
Mais daan lu ma jaaxal.
Mooy lan?
Des fois da ngay romb ceeb bu sew bi takk ko. Rey rey ci naaj bi di sonal seen bopp.
Yow bu sew Boobu dama ko bëgg la ba xam nga yii man dama gis ay façon yu bari. Léegi tey damaa bëggoon nga wax ma maanaam boobu bii nii nga takk ban façon la, ak bu sew bii ngay wax nii ban kii la, ak bi ma takk nii. Xam nga wutee nañ ay kii.
Wute nañ trop.
Eh, lii la la nii? Bii mooy ban?
Yaa ngi seen bu sew rucc bii.
Bii waaye bii day tàkk di fay.
Mu da ngay laaj.
Damay laajte kay.
Man dama bëgg jigéen bi nga xam ne tàkkusaanu Ndar.
Ndar géej.
Waaw. Dañ koy indiwaat fii ci Ndakaaru.
Suñu baaxu maam la de.
Waaw, damaa bëgg bu xam nga naaju vitamine daa am. Mooy bu ñu noddee 5 heures tuuti ba ñuy dugg ci 18 heures beeg 19 heures.
Yow xanaa lawbe la yar.
Yow lawbe ma yar.
Moo taxit.
Moo tax su ma wax damay bañantu gisoo ma. Bii ñun ceeb bu sew bee ko moom.
Luy ceeb bu sew?
Muy ñun taay bi.
Ah, maanaam tay fii ñoo moom bu sew bi daal.
Bii danga koy def takk ci ñett dong nag.
Ñett rek nga ci takk.
Ñett rek nga ciy takk.
Ñett la du xumb du xumb.
Def sa jiin, def sa toq bëri di dox muy ray ray. Eh, di gaari na téeméeri sénégalais de. Buñ jógee foofu nag dañuy wàcc bu dijj bi ñëw moom bii. Bii xale du ko doxantoo.
Te mag Gàllaaj mu koy doxantoo.
Jeex na tàkk nag. Gis nga bii, bu suuf seddee.
Waaw, ba picc yi ne tekk.
Ba suuf si gën a sedd. Nga war doo sër bu weex tàll.
Waaw.
Yàlla na ma Yàlla musal ci jeeg bi nga xam ne day taal cuuraay, booy dugg si néeg bi da ngay làmbatu, doo gis yoon bi.
Jéeg bu bon a ngoog ak jéeg boo xam ne tànk yi daa xar.
Jeeg bu baax dëgg da ngay coppati tuuti, teg ko ci kudd gi, xaw a suul xal bi, teg ko ci muy saxaar nag, xet bi rek ngay gis, yow doo seen saxaar. Sama yaay day des fois dañu toog joxtaan, mu ne ma Yàlla na ma Yàlla musal ci jéeg ju mën kebetu. Ma ne ko yaay luy loolu? Mu ne ma am na jéeg ci biir jéeg yi, balaa ñoo mën a kebetu rek ñu la sër bu weex, takk ay fer rek boobu loolu noonu pour xam nga pour lan la? Pour santaat seeni jëkkër.
Waaw, wuy ma, léegi bii moom lu mu tudd? Bii nii di tàkk di fay, lu mu tudd? Mooy ban?
Bi mu tudd jàll ci digg lal bi.
Ah.
Waaw.
Diggu lal ban?
Demal nga tëddi, moo nekk nii.
Man léegi yow, ban conseil ngay jox xale yu ndaw yi nga xam ne dañoo nekk seen diggu doole te ñu bëgg aar bi lool te fonk ko lool? Lan nga leen di conseiller ñoom xale yooyu noonu nga xam ne ñoo ci waaj?
Daan naa dégg sam papa Adama Kane ak sam papa Ox, ñu gën ko xam ci Tafa, ñu xamal ne aar ku ko foowee mu foowee la. Métier aar dafa nekk loo xam ne dafa lëndëm, jom ak fulla moo lay yeggloo fi nga bëgg a yegg. Ba tax na ñii di ndaw yi di samay morom, ma leen di conseil leen doon ci aar mooy jaar jaar bi métti na lool. Yàlla na ma Yàlla muccal ci bëgg a teel a siiw te boo feeñee écran doo toj dara, doo def dara.
Ndeysaan, am na de.
Jaral na ma toog 2 at ci suuf di tarbiru ba moo xam bu su ma génne ñu ne kii toj na fi. Mais pas ma ñàkkante daw ñëkkante génn benn mois génn te du ma toj fenn, samay mbokk bi may seetaan di wokk seen bopp wala sama maître di ma seetaan di wokk boppam. Man bëgguma loolu, bokkuma si yooyu artiste. Ba tax na may ñaax sama copine yi, di ñaax samay xarit, samay tata, samay maanaam ñi ma gën a jege monde entier, ñi nga xam ne toll naa ñoom zone sax ñëpp naan leen Ñoo bokk benn milieu bi.
Am na solo. benn milieu.
Yaakaar naa ñëpp benn bopp lañ, amul xar ñaar, ñëpp ñoo bokk suñu ndey, bokk suñu baay. Ba tax na chaque jour bu ñuy waxtaan rek nañ koy xool ci nu mu gën a rafetee, ci nu mu gën a naayisee rek ñu waxtaanee ko noonu. Ba tax na ma leen di conseillé naa leen aar ku ko fooyee mu fooyee la. Aar boo amee amul benn cofeel bi, am gëm-gëm bi ne damaa bëgg a yegg fii, bar ci Seydina Muhammad, gis naa ko ci ma mëree ma sëy ma yaakaar bar ci laa ilaaha illallah, da ngay yegg fi nga bëgg a yegg.
Am na solo ndax métier la de.
Ndax loo liggéey rek gis ko, mais loo liggéeyul doo ko gis. Loolu nag laa amoon ci li may ñaax sama mbokku jigéen ñi ak sama mbokku artistes yi, naan la nañ bàyyi xel bu baax, nañ liggéeyaat bu baax, xoolaat bu baax fu ñu teg seen tànk.
Macha Allah, tarkalla, macha Allah, am na solo. Ay ca mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo, yéen ñi ngeen xam ne yéenay suivre Sunugal 24, ma leen di ziar tamit, di leen baalu ak te di leen baal aussi, te di leen wax ne nag xoolal yaa salaam, lépp fii lay amee Lëmbal Show chaque samedi sur Sunugal 24. Merci beaucoup à vous,